مباركة برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. لو سكاري على آياتي أبا الخديم الفات بالآيات. أذكر شكر الذين سربوا من أدبه وللجنان قربوا. هزات لا ترى لخيري معجزة بان لوزن خيري. يجود الجواد بالجياد وزودني يكون ذا انقيادي. أياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباقي الكتاب العزما ولا ألاقي كل من تعزما. أني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خائدا. نفاني بالمذهب المصفي علي تأتي ما ونفلا في داخل إلى سكار ما.
Waaw, ñu ngi lay siyaare di la ndokkale ci bis bi, ci taxawaay bi rafet na. Di siyaare mboolem ñi fi teew ñëpp, di leen siyaare. Waaw, bis bi moom liñ la ci war a wax lépp dinañ la ko ci wax, ndax sëñ Mouhamed mii moom li ci war liñ ci war a wax lépp dina ko wax. Ñu ne dinañ la leeral tuuti ci wàllu waañ wi rek, bàyyi la ak sëñ Mouhamed Ndiaye bi mii mu yegle liis mook soxna yi. Waaw, waxtu bi moom ñu ko tàmbalee ci ay 7 heures rek, bu ñu yeewoo lan defar ndékki café yi, defar ndékki café yi joxe ko, jox leen ndox, daal di jóg def laax yi, defar laax yi jox leen, ñu daal di barkeel, ñu jox leen ndox. Léegi fi ne ñu ngi ci añ bi, ci la nekk nii ci programme añ bi. Waaye añ bi moom noppeegul, su noppee lu ci xew rek soo dikkee dinañ la ko leeral incha allah. Kaamil baag ba xëyee ba tey ñu nga ca kaamil bi ak xasida yi ñu nga ca, waaw moo jiitu moom. Waaw, programme bis moom ya ba mu jàllee déwén rek, ban xëyee suba la ko tàmbalee waajal. Waaw, ba mu demee ba ban xëyee suba ca ngoon nga la ko tàmbalee waajalaat. Waaw, ba niñ ci accès nii mosuñu tegg suñu tànk di ko dox di ko jëfee. Waaw, fii nii añ bi ci leen toll, taal nañ tolloog ñetti mbana ci añ, taal nañ ñetti mbana yoo xam ne mooy añ bi ak mbana goo xam ne mooy soos bi. Ci leen toll nii fi ne ci leen nekk gun antan naa tey xaar. Waaw, léegi li ci des nag moom wàllu soxna yi nga xam ñoo nekk ci waañ wi ak sëñ Mouhamed mii ñu jiite wàllu daayira beeg ñoom seen dinañ leen ci mën a leeral lépp di soobee Yàlla. Di ñaan nag suñu borom defal ñu ci tawfeex, defal ñu ci fajuk aajo, defal ñu ci ak wér. Mboolem ku fi teew Yàlla na suñu borom faj aajo yi, defal ñu ci xéewal yu baree bari, ñu teewoon ak ay déwén, ndax daaw fii ñu taxaw fi leen taxawoon.
Amin amin amin
Kon nag nan fi taxaw bu kenn manqué ci barkeb sëñ Saliou.
amin.
Di ñaan sëñ Saliou nag mu yàgg ñoo jiite, yàgg nekk suñ kanam, ñu yàgg ànd moom ci liggéey bi ci barke Maam Jaar, ci barke borom Saam.
Ñoo tudd Ndongole Mouhamed Ndiaye, ñu gën ñoo xam ci Diina Ndiaye. Ñu daanaka itam mën naa ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo yeroo ci daara Sëriñ Saliou Njàppandal gii. Mën naa ne moom daanaka gan ñi la ñuy présenté suñ bopp, waaye mboolem ku dëkk ci koñ bi wala nga dëkk ci Janatu Maxwa gi, yaakaar naa ne miin nga suñ kanam soo ñu xamut. Kon nag jàpp naa ne loolu day na ci présentation ba yeneen question yi ñëw. Waaw, daayira bi nag ñoo ngi ko sos ba nga xam ne daanaka mën naan ci ren ji la war a def 9 at bañ ko soseek léegi. Te ba léegi itam daayira tout tànk la, mën naan ki ci gën a mag soo ma ci génnee jàpp naa ne amut ku nekkaat ci kanam su lu bokk rek suñu jëwriñ abo mi nga xam ne Moo wax sànq ci kàddu yi rafet yi wax nga xam ne moom ciy soññee ak ci lu bëree bëri mën naan moo ñu ci féete mag. Daayira bi nag mu nekk daayira boo xam ne daayira Taxawu Rabbuna lañ ko tudd, ànd liggéeyal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Te jàpp naa ne keneen koo liggéeyal ku dul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala itam pertement lay doon. Kon nag daayira bi noonu la tudd, ñu ànd ak ay tuut tànk ci mooy ci soxna yi taxaw ak Baay Faal yi taxaw, ñëpp ci daayira bi lañ bokk. Moo bokk nekk daayira boo xam ne itam génnut ñi nga xam ne ñoo mas a jaar ci daara ji, bu ñi nga xam ne ñoo yeew ci daara ji tey. Waaw, soo déggee ci tàmbaliwaan ni ma ko waxee, daanaka soo xaymaa ne moo ngi def ci 9 at ci ren. Kon loolu moom 10 ans bi at bi ñëw bii di ñëw incha allah rabbi yal na ñu fi Yàlla bàyyi ba jàmm lay am 10 at. Kon jàpp naa ne loolu moo ngi bëgg a yàgg. Te bañ ko tàmbalee itam ci tàmbalewuñ ko ni dañ ko daan tàmbale, daan ko ziyaare lu ci mel ni màggal ba ci ginnaaw suba ga wala ba ci ñeenteelu fan ba ci lañ ko daan ziyaare Sëñ Saal. Te Sëñ Saal nekk koo xam ne itam deretu Sëñ Tuubaa la, ñu bokk ci nekk sëtu Maam Mor Jaara borom Saam. Ñu xalaat ne defe ko ziyaar daayira bi, ziyaar nañ ko barka démb ci samedi gi lañ ko ziyaare. Tey ñu teg ci ñaari fan di màggal gi. Kon daanaka lépp itam mën naa ni itam présentation bi la day na ci ay tuut tànk ñoo ko def. Daanaka itam daayira bi itam wàccaay gi itam mën naa ne métti na méttiwut, ndax ko loo wax liggéey boo xam ne daanaka ay tuut tànk ñoo ci ànd wala ki ci mag mooy man mi taxaw di wax. Kon loolu daanaka daayira bi tuut tànk kese la. Waaye duñ ci nekk leneen lu dul di ci góorgóorlu rek, tey déglu sëñ bi ay ndigalam ak di bàyyi ay tereem rek, maanaam di ci déglu, ndax ndaw moom daanaka nee nañ ab tuut tànk su fecc ya neexe yaa jaajaab ci wagg ya. Kon nag duñ def leneen lu dul di déglu sëñ bi ak ñi ñu war a déglu ak jéem a tego ci yoon wi nga xam ne moom lañ bëgg. Waaw, kàddu gu mujj bi jëm ci liggéey bi, di sant mboolem ñi nga xam ne itam teew nañ ci ñi nga xam ne ñoo di màggal gi, di santaat mboolem ñi nga xam ne itam tobal nañ ci seen ñaq, nga nekk góor, nga nekk jigéen, nga nekk mag, nga nekk xale, ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey wax ne liggéey bi rafet na. Tey bu dellu di ñaanalaat Sëriñ Saliou Njàppandal, Yàlla su moom subhaanahu wa taala yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér, ndax li taxawaayu Sëriñ Saliou Mbacke la taxawoon digganteem ak dongo yi, digganteem ak dëkkandoo yi. Kon ñoo ngi koy gën a ñaanal bu baax Yàlla su moom subhaanahu wa taala yàggal ko fi, te dongo yi nga xam ne ñoom àndal di liggéey, moo xam soxna yi, moo xam Baay Faal, ku ci nekk li nga xam ne moom nga bëgg sa xol, Yàlla su moom subhaanahu wa taala defal la ko.
Maa ngi lay fay di la ziar di la nuyu yow tamit nag. Ah, man nag moom maa nekkoon jëwriñu jigéen ñi, man maa jiite jigéen ñi. Ah, taxawaay soxna ci biir daara ji dama wax dëgg Yàlla rafet na torop, ndax boo xoolee ñun ñi muy man muy kaneen ak kaneen, ñun ñëpp ay tut tànk lañ, ay ndaw lañ, te tamit dafa accompli nañ, def nañ liggéey boo xamante ni mën naa am na mag ñoo xamante ni sax billaay mënuñu ko. Wax dëgg nag ma leen sant bu baax sama raq yi, am na sax sama mag yi fi nekk, mais tamit teewut tam dañ maa jox cër bi nga xam ni jox nañ ma cër bi nga xam ne jiite daal, ndax yar gi Baye Sall Mbacke def ci ñoom ginnaaw seen kilifa yi. Waaw, ñoom moom déggal nañ ma moo wax dëgg Yàlla, déggal nañ ma trop, ndax dañ leen a yar nag. Waaw, dañ leen a yar, te Baye Sall Mbacke moom daaraam kenn du ci nekk di am looy lii daal, ndax moom dalay moom ku nekk si moom dina la wan ni kii sa mag la, kii sa mag la, joxal kii cër, joxal kii cër. Daara bi nag moom ba ma ko jiiteeg léegi mi ngi tolloog ay at ci boo xam nga, kon boobu moom xale laa, te ñoom ñi tamit am na xale yu bari, te boobu sax tolluñu woon nii. Kon daara bi ay tout tànk ñoo ko doxal ba mu toll nii mu toll. Ma leen di sant bu baax nag sama mbokk jigéen ñi bu baax. Dana am ay xale lañ, mais chaque jour daara bi am na nu mel noo xamante ni dañ koy bëgg sax ba dañ ciy ñëw di ci bokk. Ama loolu xale yi defar loolu ba chaque jour beneen moroom xalem ñëw di ci dugg, loolu moom lii na. Waaw. Waa liggéey bi de moom macha allah, di jaajëfal sama yaay yi toog, ñoom ñi nga xam ci suba ba tey ñu ngi fi, ci fajar ba tey ñu ngi yeewu di liggéey, ñu jàppale ñu si lu baree baree bare, ñu leen sant bu baax nag. Waaw, ndax boobu ba tey ñoo nekk si waañ bi, ñoo nekk si liggéey ci des yëpp, noonu mënumaa lim sax nag, ndax ku lim juum. Maa ngi leen sant bu baax. Waaw, sama mbokk jigéen ñi tamit, may man muy kaneen ka, maa leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di sant seen yaay, ndax bu fekk woon seen waaju, muy seen yaay, muy seen pap, muy seen waajur yëpp, ndax buñu leen ko nangulul woon xëy na lii du am. Waaw, kon nag maa leen sant bu baax ñoom ñi nga xam ne ñooy seen waajur ba pare doon leen ci indi ñoom ñii, di leen sant bu baax, di leen wax ni seen liggéey rafet na trop, te buñ ci mës a xalaat tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am na. Liggéey Serigne Touba moom incha allah rabbi doo si mas a am tànki ginnaaw, tànki kanam rek nga si am. Di leen jaajëfal bu baax nag, di leen ñaanal luñ bëgg rek ñu fas ko si, da xam naa ni sëñ mën na ko te na ko incha allahu rabbi. Maa ngi sant nag suñ sëriñu daara boobu di Baye Sall Mbacke, Serigne Saliou Mbacke, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm, toog ak tey si ju bari, mu yàgg teewee lii bañ yàgg ñu ciy jiite ci lu baree baree bari, ndax koñ bi def na fi loo xamante ne muy koñ bi ak faneen ak faneen fépp laay wax, waaye ñun ñi suñu koñ bi lañ gis. Bi mu fi ñëwee léegi kenn jooy ko, kenn jàmmatu ko. Ñu ngi koy sant bu baax. Dam ay ñun ñi ba ñuy dem ci mu ay xale yu ndaw lañ, waaye def nañu ndaw yu mat mag, dëgg Yàlla def nañu ndaw yu mat mag, sant nañ ko bu baax nag. Waaw, suñ sëriñ la, suñ kilifa la, te ñëpp a ko déggal, sant nañ ko bu baax. Waaw, jërëjëf.